Li ma gën a intéressé mooy nan la ñu def ba lii yëpp dal ñu. Comment est-ce qu'on en est arrivé là? Waaw, xam nga tamit dañoo nekk ci réew moo xamante ni dañ ko organiser, dañoo nekk ci république. Lii ñu dal tey bañ koy jàmbat, dafa am ñoo xamante ni seen programme la, ñu am ci ndam nag gagné. Waaye ñooñu gagné ba tey dañ leen di bañ a tudd, te ñooñu donte tubaab yu weex yi dem na, yu ñuul yi ñoo ngi fi di entretenir héritage boobu ak legs bi. Donc moo tax ba ci pédagogie, pour man dañ ko war a am ci ni ñuy jàngalee. Xam nga tey boo jëlee journalistes yi tey, journalistes yi ci société bi lañ jógee, ci société bi lañ jógee. Tey jii noonu nga mën a jàmbate ministre yi, noonu nga mën a jàmbate le président de la république, noonu nga mën a jàmbate ñëpp ñi nga xamante ni corporation yëpp tey ci biir réew mi. Boo fa demee fekk làkk wi ñu koy yàq comme nu mu leen neexee. Xëy na ñun ñoo nekk sous les projecteurs di wax, nit ñi duñu dégg, waaye amul foo ciy dem rek tey lu dul yaa ngi fekk làkk bi ñu koy def nu mu leen neexee. Donc pour man pédagogie bi am na koo xamante ni yërëm ko moo gën nga mere ko, parce que victime la. Waaw, parce que li ma jàpp mooy bu ñu sañoon ñun ñii ñëpp làkk bi dañ koy wax ni mu gën a mucc ayib. Jàpp ma ne nit dina koy yàq di ko tey. Waaw, jàppuma loolu. Damay jàpp rek ne dafa am nu société bi demee, am xeex boo xamante ni am na. Xeex boobu nag am ñoo xamante ni dañu gañe, ba ñu gañee daal di mbir mi di dox ci ñi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Ñi koy bëgg a régler souvent mën nañuy ñëw di dóor ci watit wi, waaye bàyyi jaan ji mu dem. Mooy sunu système éducatif bii ñu am, bi ñu jàngee. Fexe nañ sax ba opposé ay ñi nga xam dañoo génn ci école arabe bi, parce que ñi même ñi nga xamante ni arabe lañ jàng dañuy attaqué ñi nga xamante ni ñoo jàng tubaab. Waaye ñoom buñ demee bu ñu attaqué ñi dañuy ñoom it làkku jàmbur lañ yor.
Dëgg la de.
Ah kay, ñaar ñëpp yaras, ñoom ñaar ñëpp yaras parce que.
Waaw, ndax ki naan la baat bàyyil baatu tubaab yi moom balaa wax ñetti baat wax baatu naar wala baatu arab. Loolu tamit nekk problème. Ndax léegi nag beneen question bi mooy ndax ab mën nañ ko def ci làkku jàmbur? Ndax ab mën nañ ko def? Léegi ab bi ban niveau lay toll ci sa làkk yow? Leneen beneen jafe-jafe bi nga xamante ni seetlu naa ko mooy Afrique dañu am problème, surtout ci wàllu invention. Dañuy bàyyi ba ñeneen ñi inventé, ñun ñuy jéem a xool ci sunu làkk loola ñu inventé nu mu tudd. C'est-à-dire dafa am retard boo xamante ni aussi dañu ko am. Moo tax problème bii nii c'est pas un problème sénégalo-sénégalais, c'est problème mu Afrique la, surtout Afrique francophone. Dañoo am jafe-jafe bu mag a mag boo xamante ni jàpp naa ne refondation ci sunu république bi tëggaat ko mënta ñàkk, mënta ñàkk. Tey jii sunu constitution bi, kan moo xam lu ci ne? Kan moo xam lu ci ne? Te pourtant dañoo jàpp ne ñun ñëpp la concerné, ndax dañu wax ne mooy la charte fondamentale. Waaye dafa am ñu bëri ñu mu beddi, boolewu leen ci. Est-ce que man mi nga xamante ni damaa am yitte nit ñi xam làkku réew mi du ma naqarlu loolu? Bu ñuy def sëñ Moussa Ka fan la nekk tey ci discours à la nation yi ñuy def, ci discours yu solennel yi fan la ne? Pourtant boo demee France tey, ñooñu nga xamante ni ñooy seeni borom xam-xam, muy Boileau mi ñu tudd, muy ñoom Chateaubriand, muy Guy de Maupassant, muy ñooñu ñëpp ñuy tudd, mais fekk nga ñu nekk benn ñu am ñu boole leen ci mémoire collective bi ba nga xamante ni li ëpp ci ñoom dañ leen di partager, nangu seen liggéey, nangu. Mais ñun fii on ne veut faire consensus autour de personne. Tey jii sëñ Moussa Ka dañ koy bàyyi ak murit yi, ñu jël imam Baye Abbas Sall bàyyi koog waa Louga, ñu jël keneen bàyyi koog ñeneen. C'est-à-dire dem nañ ba tubaab bi nangu sax ñun ñu nangu ñu tuddee ñu ay confréries. C'est-à-dire que bu fekkee des confréries tey jii murit bi ak murit bi dañ ko fekk mu am, est-ce que ki yor wird tey, wird murit, est-ce que dafa wuutee ki nga xamante ni wird tijaan la yor? Ba est-ce que duñu ay frères? Ñoom ñaar ay frères lañ. Waaye fexe nañ ba tubaab bi nanguñu ba indi fa benn taqaliko entre ñoom, ndax na mu ko tuddee moo tax. Loolu yëpp dañ cee taxawu seetlu de façon courageuse, ñeme ko, daal di tudd problème bi li mu nekk, identifier ko. Sinon Yàlla xam na ne dañ koy wër nii rek. Lii c'est très bien ce genre de plateau là, parce que pour man indignation la, waaye indignation la boo xamante ni il faut que ñu xool nit ñi nan lañ leen di gunge, moo gën yërëm leen, moo gën mere leen. Parce que jàpp naa ne teyuñu ko, teguñu ko seen baatu, teguñu ko te duñu ay complexe tamit, waaye ay victime lañu.
Ay victimes lañ, ndax li professeur Massamba wax léegi, mais lan moo gën a métti? Ñun xaw nañu dee école, xaw nañu dee école, sonal nañ. Tey jii kan moo naqarlu tey ñi li ñuy jàngal ci école yi? Mais ñun tey jii booy jàng bitim réew ngay gën a xam sa réew. Mën nga fee jàng ba pare doo xam Samba Sadio, doo xam Paoskoto, doo xam fenn ci réew mi. Sénégal ngay gën a réere, Afrique ngay gën a réere. Te ñoom boo demee loolu duñ la ko duñ ñoom duñu ko def. Dañuy wax ne booy wax ak américain de souche wala français de souche ci ngay xam manque de culture am. Réewam rek la xam, xamul feneen, parce que dañ koy jàng réewam. Lépp dafa am lu mu koy renvoyer, les symboles, lépp am lu mu koy renvoyer. Waaye ñun xoolal, ñun def fexe nañ ba c'est moo tax nation damay wax ne c'est une volonté commune de vivre en commun. It da ngay am rek mbébét ne dañuy jóg. Moo tax lépp lu ñuy jàng tamit damay xool li su may déglu, dama naan waaw, li ñuy wax nii nan la ñu mën a dimbale ci suñu identité. Bu njëkk mooy nga xam sa bopp. Beneen bi ma ne nan la ñu mën a dimbalee ci suñu vivre ensemble, mooy nan la ñu mën a wuutee sax ay pas-pas ak gisin te penc mi mën a mucc ba ñu xam ne ñun kat ñoo bokk destin, ñoo bokk jëmin, ñoo bokk fu ñu jëm.
Moo tax émission yi am solo.
Donc man jàpp naa ne problème bi fondamentalement, au-delà des journalistes, c'est-à-dire que le journaliste, ni journaliste bi amee problème, noonu la président de la République amee problème, noonu la ministre bi amee problème, noonu la gouverneur yi amee problème, noonu la professeur yi amee problème, noonu la armée bi amee problème, noonu la police bi amee problème.
Le problème est général. Le problème est général. Ñun ñëpp.
Parce que tey jii policier dina arrêté nit di wax ak moom, waa ji du xam lu mu koy wax. Xam nga assurance rek, xam nga assurance pour man la, du pour policier bi. Waaye su ma demee bay dóor dàqeeg policier bi ci assurance, te pourtant pour man la, problème am na. Carte grise bi.
Nga xam ne bu ñëwoon ne ko ana sa kaaraange, mu xam ne ci moom la dem.
Waaw, xam mais loolu dafa am liggéey bu rëy bu mu laaj boo xamante ni
Dëgg la, sa kaaraange.
Ana sa kaaraange ak yërmande wolof ji mu ko koy joxe.
gis nga professeur, keroog damay seetaan benn documentaire, damay seetaan benn documentaire Shanghai.
Yërmande wolof yi, baatu wolof bi mu koy jox.
Xam nga tey jii boo jëlee Chine, Confucius buñ ko tuddee dafa am ci lu muy renvoyer. Boo demee seen mbedd yi, seen cité universitaire yi, seen mbedd yëpp ay kàngam la ñu fa def ci rue yi yuy wane ne diw mi kat fii lii lay renvoyer, diw mi lii mooy taarixam, diw lii la ñu defal.
Xale bu am xam-xam la.
Mais sëñ Moussa Ka tey yoonu murit mënu ko moom, réew mi yëpp ko bokk.
Déedéet.
Ni nga xamante ni Baye Niass waa Niassène yi moomuñu ko, réew mi yëpp ko bokk. Mais ñun problème boobu dañ cloisonnement boobu ci lañ ne. Kan moo ñu war a décloisonner ñooñu ba ñëpp mën cee jëriñu? C'est un grand chantier boo xamante ni il faut que ñu def ci, xaw ma ay assises lay tudd, xaw ma nu muy tudd, waaye je pense plateau yi déclic la. Waaye c'est un vaste chantier boo xamante ni Yàlla xam na ne il faut que ñu attaquer ko vigoureusement et courageusement en interpellant les plus hautes autorités, les y compris les khalifes généraux.
Voilà, moo tax émission yi am, moo tax émission yi am solo, colonel.